رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Abil Abbasi Ahmad Tijani radiallahu anhu, sant Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, sant Yàlla bu baax ci weer wi nga xam ne mooy weeri Muharram, nga xam ne Seydi Ahmad Tijani radiallahu anhu ci la juddu, ci la jël maxaama katmiya, ñu dëdmal ko le 5 octobre fii ci kër Thierno Alassane Dème, nga xam ne ñëpp moom lañ ko xamee ci cosaan. Moo ko njëkk a taxawal fii ci Sénégal, laylatul katmiya. Thierno Alassane moo ko njëkk a xamal taxawal fii, di ko màggal, màggalee Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Mu yar ñu ci loolu nag, ñu koy dund. Li ñuy xamante ne ñi nettali na yonent Yàlla Ibrahim fa dénkoon njabootam gi ne: "Wala tumutuuna illa wa antum muslimuna", bu ngeen dee mukk te fekk nekku leen ay jullit. Bu koy Xaaja Abdallah di firi nag, dafay wax ne lu ëpp ci doom yu baax yi ak sët yu baax yi dañuy topp waxi maam yi ak baay yi. Loolu moo tax yonent Yàlla Yusuf, ba mu jàkkaarlooyee dee rek, mu ne: "Yàlla, ba may rey, Yàlla nga ma rey fekk may jullit." Day fàttaliku wax jooju. Ñun moo tax tamit bu weer wi jotee rek, ñun usura Cheikh Hassan Deme yëpp, suñ xel mi yëpp dafay ak suñ xol bi yëpp dafay tooy, dégg nga, ci katmiya, ndax suñ baay moo ñu nàmpal ci loolu, moo ñu nàmpal ci buggu Cheikh Tidiane. Su ma waxee usura Cheikh Hassan Deme nag, ñëpp ci lañ bokk, du ku sant Deme rek, doomi daree, doomi ruuxu, dégg nga, ñëpp Tidiane yi, umma Tidiane bi yëpp ci lañ bokk, rawatina njabootu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dégg nga, mu nekk weer woo xam ne nag weer wu barkeel la, dégg nga, mooy Muharram bii, ndax Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu, ba nga xamee na toog na ci maxaama bi, maxaama kadmiya, nga xam ne dafay mel ne xale boo xam ne dafay oo mag muy oo xale. Mi ngi naan: "Ayna Seydi Mouhamadul Ghali? Ayna Seydi Mouhamadul Ghali?" Ñu ne ko: "Mouhamadul Ghali kay wi, Cheikh Tidiane mi ngi lay oo rek." Ba mu ñëwee mu ne ko: "Mouhamadul Ghali, ana xultu laka xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli waliyun min ladun Adama ila nafsi suuli." Sama ñaari tànk maa ngi ko teg ci bépp kuy waliyu, du ko delee ci Adama ba buftawal, kuy waliyu rek man Cheikh maa la jiitu. Ah, Mouhamadul Ghali nag moom moo ko di noonu a ñemee ci taalibe mi. Mu ne ko: "Yaa Cheikh, a xaayibu am anta axaadiru? Yaa ngi ànd sa xel wala yaa ngi teew?" Cheikh ne ko: "Ana ala kamalil xaqli, fa lillahi alhamdu." Mu ne ko: "Isan taxuul wa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani huwa fi Bagdad xaala xadami xaataani ala raxtabati kulli waliyun." Mu ne ko: Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moo la jiitu, moom nee na benn tànkam bi mi ngi ko teg ci bépp kuy waliyu. Cheikh na ko: "Naam, sadaqa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, walakin yuridu awliya zamani." Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax na dëgg, waaye dëggam boobu nag mi ngi ko teg ci wali yu mbokk ak zaman. Man nag dama laa wax na la xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli waliyun min ladun Adama ila nafsi suuri. Man sama ñaari tànk maa ngi ko teg ci bépp kuy waliyu Yàlla ba àdduna bi di tukkee, kuy waliyu rek, man Cheikhu Tidiane sama ñaari tànk mu ngi ci sa kaw. Moo tax boroom xam-xam bu mag boobu taalif benn téere, ñu ngi koy wax Munyatul Muridi, muy Ibnu Baba Alawi. Moo tax moom woy na ko: "Wa fi Muharram gada gawsa rachid xalifatan an muhaymin al majid, uqtiya zaka cheikhuna bi Arafa, xakaahu man xaqaahu Arafa, wa baada shahrin wa layaali irtaxa ila maqaami al azizi al muntaxa, maqaamihi l maktuumi an kulli wara su nabi ma waraahu wara." Moom woyal na ko Cheikhu Tidiane. Xakaahu boobu mooy xaritam ba, soppeem bi nga xam ne moom la àndaloon, muy Seydi Ali Harazimi. Ñu ne ñu jéggi ñaari jéggi, ñetti jéggi, dem Arafa ci baatin, fekk fa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonantu yi ak mboolem saxaaba yi ak mboolem ulumaaw yi, ñëpp a ngi toog. Yonantu bi ne Cheikhu Tidiane: "Tàllal la sa loxo." Mu tàllal. Mu ne ko: "Seydi Ali Harazim, sa loxo ci loxo Cheikhu Tidiane." Mu ne Seydina Ali: "Sa loxo ci loxo Ali Harazimi." Mu ne ko Seydina Ousmane: "Loxoom ci loxo Seydina Ali." Mu ne Seydina Omar: "Loxoom ci loxo Seydina Ousmane." Seydina Aboubacar: "Loxoom ci loxo Seydina Aboubacar." Seydina Ibrahim: "Loxoom ci loxo Seydina Aboubacar." Seydina Nuuhin, Moussa, yonantu yëpp.
Yonent bi jël loxoom bi teg ko ci kaw loxo yi ne inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, xalifatullahi fi ardihi wa xalifatu rasulillahi fi diinihi. Keroog la Cheikh Tidiane toog ci maxaama kadmiya, mooy kadmiya bi moo tax maam Khalifa sax ndeysaan ci téereem bu mag boobu Kibratul Ahmar, ma xam ne Cheikh Tidiane la ko woy ba mu jeex. Am na fu mu koy woy sax xaalan ko jàpp, mu ne ko yaa cheikh yi, yaa xadmu, yaa nuurul wilayati, yaa bahrul maarifi, yaa badrul hidayati. Mi ngi woy loolu Cheikhu Tidiane, dégg nga. Cheikh Tidiane góor goo xamante ne la, fa tabaarakallah ahsanu xaalixiina, dégg nga. Yàlla mooy ku Yàlla jagleel daal mu nekk sa sëriñ rek, ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax moom mooy borom yëf yi, waaw. Moom mooy xalifa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Mooy borom mbir mi moom Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga. Xale woy neen ko, nit ñi woy neen ko woy wu nekk, lu nekk woy saddal neen ko ko, te lépp luñ ko saddal rek moo nekk ci moom. Maam Xalifa ak naan ko xawsul bariyati, miftaaxul wilayaati, Cheikh Tidiane misbaaxul junaati. Mu ne ko mii miidu axtaabi ahlillahi ajmaihim minhu futuhu li arbaabi futuhaati. Mu ne lahun firaadun bi asraari yaxussu biha bayna alxilaalaqi fi alal maxaamaati. Mu ne ataahu Taaha bi ma lam yutihi ahadan min alkamali li arbaabi alwilayaati. Mu ne min baadi ma xaazuuhu min sharafin wa faaqahum bi ziyadatin adidaati, saxlu sajiyati mamunun tariqati maxsudul xaliqati fi kulli muhimmaati. Mu ne zur baabahu in takum min ahli hadratihi fa innama baabuhu baabu sahaadaati. Mu ne fal Mustafa bil fuyudi sirri xalafahu wa huwa xalifatu fi kulli albariyaati. Amul lu mu woyu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, te loolu yëpp Cheikh da koo méngoo, mu nekk ci moom ci lépp, ci zahir, ci baatin. Gannaaw loolu nag ñu dem ci Cerno Hasan mi nga xamante ne, waaw, Cerno Hasan mi nga xamante ne moo ñu nàmpal bëgg Cheikh Tidiane. Mu nekkoon góor gu baax, góor goo xam ne dundam bi yëpp daf koo jaamu Yàlla, góor goo xam ne dundam bi yëpp da koo zikkar, dégg nga, fillaahi walillaahi rek, dégg nga. Amoon mbëggeel ci Cheikh Ibrahim, mbëggeel goo xam ne amul fu mu dalee, amul fu mu em. Mbëggeel gi mu am ci Cheikhu Tidiane bu ko raw la am ci Baay. Loolu maxaama la, Yàlla moo koy maye. Cerno mënta sori sax ci Baay, su waxee ci Baay tuuti rek jooy na. Su waxee ba ci Baay ba ci kanam rek nga gis ko mu ne sëriñ bi moo am kóllëre. Mu ne boo koy sori mu lay xëcc, nga koy dagg mu lay jokk, nga koy noonu mu lay sopp. Mu ne kooku mooy Cheikh Ibrahim, dégg nga. Cerno góor goo xam ne la, fa tabaarakallah, dégg nga, royuwaay la ci lépp, ci zahir ak ci baatin. Góor goo xam ne la ku uufoon la njabootam la. Su ma waxee njabootam la, waxuma njabooti deretam, njaboot ñépp la uufoon moom Cerno. Bañ na ko ba daf daan wax ne sama kër gi kër Yàlla la, kër yonent bi la, kër Cheikhu Tidiane la, dégg nga, utul kër Cheikh Ibrahim la. Loolu moo topp kër gi ba léegi. Kër gi nu fu guddi jotee sax nit mën naa ñëw rek, gan mën naa ñëw rek wàcc rek jubal ci kër gi, kenn du ko wax dara. Wax jooju moo topp nit ñi sax ba léegi. Góor goo xam ne la ku bëri woon yërmande la, su waxaan tuuti rek jooy, suy julli dafay jooy sax moom Cerno, dégg nga. Góor goo xamante la woon, ku ñeme woon jaamu Yàlla la, ku tàngoon tamit shariatul islamiya la, dégg nga. Su julli ku mën naa dóor ni sax ci ñàkk julli, dégg nga. Góor goo xam ne la léppam ci dëgg la ko teg, dégg nga, àndoo ci Yàlla, wax dëgg, def dëgg, loolu mooy jikkoo Cerno Hasan, dégg nga. Amutoon mbóosóor, bëgg-bëggam yépp rek mooy ci Yàlla, yonent bi, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom ni mu ko xamee dafa nekk loo xam ne dafa éeme, ndax sëriñam bu nekk ji Barzaq moo ko ebal fii ci Baay, dégg nga. Mu ñëw fii ci Baay, ba mu ñëwee ci Baay mu ne lépp lu mu doon ut ci Baay am na ko lépp. Ba mu àndee Cheikh Ibrahim ba léegi bés bu nekk dana yëg yokk moom Cerno, waaw. Ne ba mu àndee sëriñ bi ba léegi bés bu nekk danaa yëg yokku, dégg nga. Kon nag ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamina ci loolu, waaw. Di ndokkeel umma tijaani yi, umma l'islam bi yëpp, rawatina tarixa cheikh bi nga xam ne ñi ci nekk ñëpp ñu nekk tijaan, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wii.
Weer wi nga xam ne weer mubaarak la, weer bu barke, weer bu am lijaaba, weer bu am leer, ndax ki nga xamante ne moom lañ ko moo ko moom muy Cheikhu Tidiane, nga xam ne raw na ñëpp, ni ko maam Khalifa di waxee na fa yaa woy na ko ba ci kanam xaal jàpp ko mu ne fa yaa axtaab wa yaa awtaat wa yaa abdaal wa yaa asyaat xalaw naakum zaawil amdaad bi ustaazin bi xubbillah. Cheikh Tidiane raw na leen te moom mooy seen ustaaz ci Yàlla. Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax kullu amin wa antum bi xayri. Yàlla neen ko yàgg a teewee te Yàlla taas ñu ci barke Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Dégg nga, Yàlla dëgëral ñu ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xam ne dañ koy téye ba yowmal xiyaamati. Dégg nga, Yàlla sàmm ñëpp, sàmm jullit yëpp, dàq feebar bii ci àdduna bi yëpp muy corona. Dégg nga, ba dootuñ ko dégg sax ci barke weer wii, ci borom weer wii. Yaa rabbi, yal nañu Yàlla defal loolu. Yaa rabbi, ñu ngi ñaanal Seydi Omar Wañ, Yàlla barkeel sitam bi ba nga xam ne àdduna bi yëpp danañ ci jëriñu. Yàlla def ci barke, ci barke yonent bi, barke Cheikh Tidiane, barke Mawlana Cheikh Ibrahim, barke borom néeg bii ma toog muy Thierno Assane. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.